حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل بكلا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Di am mbégte ak bànneex, noo ngi fii ci Touba Toul, ci kër Serigne Abdou Khafour Mbacke, jawriñ ji toog di Serigne Mamor Mbacke ak mboolem njabootam yépp. Xanaa leen fi dajale rek mooy waajal màggalu Touba Toul gi nga xam ne at mu jot buñ tabaskee ba bis ba dellu si ci lañ koy def fii ci jumaa ji, ci ndigalul xalif général des mourides Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te wér, ak mboolem njaboot yi topp ci gannaawam. Loolu tax na màggal gi ren ji, bu nu Yàlla dimbalee, incha Allah, moom la ñuy waajal. Moo tax sëriñ bi woote taalibe yi ak Touba Toul ak li ko wër ngir ñu waajal liggéey boobu.
Muy bés bi nga xamante ne nag, comme ni ko sëriñ Maguette waxee, mi ngi doon altine, incha Allahu, bu ñu tabaskee ba bés bi dellu si. Kon su ko defee, ñun suñu kaddu ci kaddu li nga xamante ne mooy kaddu sëriñ bi, waaye di kaddu soppey daayira soppey Xaadimu Rasul, ñu ngi lancé appel boo xamante ne bii dañu koy jëme ci mboolem daayira yi nga xamante ne ñooy waa fédération soppey Xaadimu Rasul, di joxe ndigal rek loo xam ne dafay bàyyeekoo ci sëriñ bi, comme ni ñu ko waxee, di soññ daayira yi mboolem ni nga xam ne noonu la ñu ko daan waajee, nañu mobiliser wu defee ko comme noonu yi nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaye itam di woote appel boo xam ne ni koy jëmee ci mboolem dawaayir yi nga xam ne bokkuñu commune bi sax, waaye dañoo bokk liggéey bi, muy daayir yi nga xam ne lu mel ni suñu mbokki Touba Refane yi, ñu ngi leen ciy woo, suñu mbokki Touba Remao ñu ngi leen ciy woo, waaye itam di woo mboolem daayir yi nga xamante ne ñoo wër Touba Toul, rawati 96 villages yi nga xamante ne ñooy commune bu Touba Toul. Kon ñu ngi leen ci woo bés bi di altine. Programme ba nag, incha Allahu, ni muy demee mooy buñ ci àggee 9h ci suba, dañu ko def nañu ko daan defee ci jumaa ji, mooy wàcc fa Alquran ci njiital imam yi fi nekk, rawati al imam Daouda Pouy, ànd kook mboolem aima yi fi nekk yépp, incha Allah. Bu ñu demee ba waxtu 1 heure, danañu joxe xiiwal yi, muy wàllu li nga xam ne mooy añ bi. Suñ ca bàyyikoo ba dem 2 heures, danañu julli. Bu ñu jullee nag, maanaam xaw a dallu ba waxtu 4 heures, ca la ñuy amal cérémonie officielle bi nga xamante ne ñu baaxoo ko faa def, muy cérémonie boo xamante ne bii Touba Toul gépp xam na nañu ko doon waajee, nañu fas yéene waajale ko comme ni ko sëriñ bi bëggee, muy waxtu 16 heures di 4 heures. Buñ ca bàyyikoo, bu ñu demee ba 9 heures ci 21 heures ci guddi, incha Allahu, ca la liggéey bi tàmbali. Am na daayira yi fasante ko yoo xam ne dañuy fa yëkkati ay xasida. Ni ko noonu, bu ñu demee nag ba waxtu 1 heure, incha Allahu, danañ fa amal conférence bu mag boo xamante ne bii ka ko daan taxawee muy Serigne Gana Messere mi ñëpp xam, dana fa waxtaanee soloy bés bi, waaye dana waxtaane ci ku tedd ki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak jaar-jaaram. Waaye bu ñu demee nag ba li ngi ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Diouf Alkiram dana fay yëkkati ay xasida, mooy àggale guddi ga. Mu mel ni ki itam ñu ngi dolee soññ suñu mbokk yi féete Dakar, ndax it maanaam ñoom it dañ cee def jéego yu am solo, lu mel ni seeni Camara Diouf ak mboolem mi ne ci ginnaawam, am nañ ci taxawaay bu mat sëkk. Ñoom itam ñu ngi leen soññ lépp loo xamante ne bii maanaam waxtaane woon nañu ko fa Dakar, muy ay engagement yoo xam ne daayira bi war na koo jël. Ñu ngi leen ciy soññ itam nañ ci jàpp kem kem kattan, ndax itam liggéey bi ñoo ko bokk, Touba Toul ñoo ko bokk, te mënuñu koo séddoo. Kon bés la boo xamante ne bii sëriñ bi liy ndigal li mooy nañ ci jàpp kem kattan nañu ko daan defee, rafetal ko ba jële ci maanaam li nga xam ne mooy tawfiqu sëriñ bi. Yàlla mën nañu ko, Yàlla nañu ko defal.
Di jottali leen ci nuyoo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekkal daayira bi Ndakaaru, ñi nekk ci biir réew mi nekk Ndakaaru ak ñi nekk bitim réew. Di ko ànd ak jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoo sëñ Moussa Diouf ak sëriñ Seeni Camara Diouf ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo àndoon liggéey bi Ndakaaru. Liggéey bi rafet na, macha Allah, bég nañ ci, waaye dañuy gën a soññee rek ñi nga xamante ne ñooy dégg suñu kàddu te ñu nekkal leen fii, nin ko ànde woon tàmbali liggéey bi ba yegg si fii, nu continuer ci noonu te jàppante te xam ne lépp ngërëmal sëriñ bi rek lañ ciy wut. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, sant ak ngërëm rek la ñuy fesal, di leen xamal ne liggéey bi yëpp yegg si na niñ ko bëggee woon, nu ngi ko ni defee. Ànd nañ ko ak mbooloo mi, sant nañ leen ci loolu, gërëm nañ leen. Nañ gën a continuer te gën cee wut ngërëmal sëñ Tuubaa, te xam ne lu nit di wut àddina tey ak ëllëg, ngërëmal sëñ Tuubaa rek ka fi nekk.
Di leen nuyu bu baax ci kàddu Sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, mi ñetteelu xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom lañ dippee màggal Touba Toul gi ren. Bu ko defee, sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Mor Talla Di xalifa Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, ñu dippee ko bis bi. Mu ngi woo mboolem képp koo xam ne dangaa aju ci kër Cheikh Ibrahima Fall, te Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar di sab naanukaay, te muy sa bunt ci kër Sëriñ Abdoulaye Fall, mu ngi la ciy woo ak foo mën a nekk ak koo mën a doon. Di jiital nag ci woote boobu waa dëkk bi, di ca jiital magi taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci ñoo ko fi ñoo fare ci dëkk bi, ku mel ni Sëriñ Jim Ngom ak Sëriñ Omar Sarr ak Sëriñ Sagar Diouf ak mboolem taalibe yi fu waaye mën a nekk rek, sëriñ baa ngi lay woo di ñaan ngeen waajal bis bi. Mu ngi ci woo képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la te mbiram di sa mbir, mu ngi lay woo ci bis bi di ñaan nga teew fi te taxaw ci sa kem kàttan ba bis bi mel ni ko sëriñ bi bëggee. Nu ngi ñaan mu dëppale nu ci ak ngërëma sëriñ bi.
Di woote nag jàng yi, woo mboolem ku bokk ci daayiray Maam Jaara yi, wutunu nag xaadir, wutunu tiijaan, kuy wuyoo asadu anna laa ilaha illallah, asadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bépp jigéen ñi. Ci fii nu koy waxe nag, Mariatoo fi nekk ak ay dëkkam ak ay mbokkam yi ko teewal ak ñépp ñu nekk ci kër gi ak ginnaawam yépp. Ñu ngi leen di woo bu bés baa, ku ne na wàccab lalam, génnub néegam, jox ko gan ñi, te ñépp ñëw nag. Luy ku limaam jaara yi rek na ñépp ñëw, ku nekk na ànd ak sa mbooloo nga ñëw. Ku lim nag dangay juum, ku njiitu Maam Jaara rek xam nga ko, woo nañu la.
Mi ngi woo nag képp koo xamante ni kilifa la ci waa kër Serigne Touba yi, du ci tudd benn kër di bàyyi benn kër, waaye fu kilifa nekk rek di mbokkam ñu bokk Serigne Touba, mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni mooy bisub Touba Toul, di bisam, di mbégum waa Touba Toul ñëpp. Di woo it, di beral woote bi ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër borom gaawaan muy waa Daaru Salaam. Tudd nañ ci seen jiili, bu ñu ko tuddee rek woo na ñëpp ña ca des ñëpp. Woote boobu nag ñi mu ko seqal muy da waa kër Sëriñ Abdou Khafour Mbacké ak daayira bi nga xamante ni mooy fédération bi nga xam ne moo jiite, moo nekk fii ci dëkk bi ca ëmb waa Touba Toul gépp. Mi ngi woo it xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, du ci tudd kenn di bàyyi kenn. Ñii ñu dëkkal di waa Tiwaawoon, waa Canaba ak ñëpp, xaadir yeeg ñëpp, sëriñ baa ngi leen di woo ci bis bi, ndax fenn fu ci nekk am na fay wóllëre, mi ngi lay woo. Mi ngi beral ab woote nag, di ko beral ñi nga xamante ni ñooy daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi it di daara alquran. Sëriñ baa ngi leen di woo ci bis bi, ndax bis bi li nga xamante moo ko tax a jóg, dinaa ko wax ci mujjanteelu wax ji, alquran moo ci war a jiitu. Kon sëriñ bi nee na buñ tabaskee ba ca ëllëg sa rek, fu daara mën a nekk rek, mi ngi sàkku ci yow nga tàmbali digal say dongo ñu tàmbali njàngu alxuraan bi bañ àgg ci bis ba, ñu mottalee ko fii ci kër gi, ci dëkk bi ak ci jumaa ji. Woote bi it mi ngi ko joyal it jëmale ko ci président de la république Macky Sall, di ko woo ci bis bi, di ko woo it moo di ci woo it mbooleem membre gouvernement bi yëpp ak ki nga xamante ni mooy meeru dëkk bi di Daouda Tine. Sëriñ baa ngi ko ci woo, donte ci la bokk, waaye dañ la ko beral woote boppam. Ki nga xam ne mooy député bi nga xamante ni moo dëkk ci dëkk bi di Soxna Faat Sène, sëriñ baa ngi ko ci woo. Ñi nga xam ne ñooy parti politique yi ci dëkk bi yëpp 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 yëpp, buñ ci tàmbalee lim duñ mën a lim ñëpp, waaye bu ñu waxee parti yëpp rek, sëriñ baa ngi leen ci woo, dina xam ne ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk bis bi. Li nga xam ne nag moo waral bis bi, am na ñu ko fi junj, waaye li ci gën a leer, ci gën cee leer, mooy jumaa ji nga xamante ni sëriñ bi ko doon taxawu, ànd ko waa dëkk bi yëpp. Bi mu sottee ci ndimbalul suñu borom tabaaraka wa taala, ci la sëriñ bi dem ci sëriñ Saalix Mbakke, yàlla na Yàlla yokk leeram, radiyallahu anhu, di laaj ndigalul tàmbali liggéey bi, tàmbali di ci julli. Mu jox ko ci ndigal, wax ko ne ko bis bu dellusee nañ di ko màggal, di ci sant Yàlla. Sant Yàlla nag gi ñu ci sëriñ Saliou soobee, ci la ñuy nar a dimbale. Sant moom sëriñ Saliou ci boppam dafa daan wax naan jaamu Yàlla ni ci sant mel, noonu la wedd Yàlla may mel ci mooy Yàlla. Mooy Yàlla, wedd Yàlla ni mu rëyee, ku ko xas def rek daanaka moytoo Yàlla, ndax weddi nga Yàlla ba noppi, nekkatoo ci diine ji, nekkatoo ci dara. Sant yi noonu la mel ci jaamu Yàlla, kon sant for na ci lool. Loolu la cay firnde nag mooy la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadidun. Boo santute da ngaa wedd, fashkuru lii wala takfuruni. Sant nag day loo xam ne dafa am njëriñ lool. Te it suñ borom tabaaraka wa taala bi mu waxee ne boo santee ma dolli la, defu ca benn istisna, waxut ne su ma neexee wala su ma nangamee, boo santee rek ma laa di dolli ci saasa. Waaye ba muy wax wa yatuubullahu ala man yasha la wax, su dinaa jéggal ku ma soob, inna Allaha yarzuqu man yasha, mooy wërsëgal ku ma soob. Waaye leen shakartum la azidannakum, boo santee ma daal di dama lay daal di may ci saasa, dama lay dolli ci saasa.
Kon su yoon wi ñu Sëriñ Saliou sóob muy sant Yàlla, yoonu ndimbal la, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, mi ngi sant ñi ci yàgg a taxaw, ñi ciy door a tàmbali. Sëriñ baa ngi leen di soññ, di leen gën a ñaanal Yàlla nañ suñu borom àggale ñu ci jàmm te ñu weesu ko ci jàmm te lépp ànd ngërëmul Sëriñ Touba.